Accompagner jigéenu FDR yi. Waaye bu ma ko nuyoo, mënuma ñàkk nuyu le président Khalifa Sall, mënuma ñàkk nuyu le président Modou Diagne Fada, mënuma ñàkk suñu yaay, madame le maire, l'excellente maire de Golf Sud, Aïda Sow Diawara. Waaye su ma nuyoo ñooñu, damay beral loxo ñun Alliance pour la République, suñu buntu fii ci Médina, muy suñu frère monsieur le ministre Seydou Gueye. Ñu ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu bu baax kii nga xamante ni moo fi jiitu léegi, di le président Abdou. Defe naa ni li mu wax jaru woon sax ñun ñu ciy teg, ndax wax na wax ji yépp. Président Abdou, ñu ngi lay nuyu di la sargal. Waaye bu may nuyu jigéenu FDR, damay jël nuyoo bi, ngërëm, sant ak sargal, jox ko suñu présidente, suñu sœur Fatou Thiam. Jàmbaar jooju nga xamante ni bi bu jotaay bi amee tey, Yàlla ak moom moo tax. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko rafetlu bu baax taxawaayam fii nga xamante ni nii mooy ci jigéenu FDR yi. À travers elle, ñu nuyu jigéen ñépp. Waaye ngeen may ma ma beral mention spéciale jigéenu Alliance pour la République yi fi teew yépp. Bu loolu weesoo, jigéen ñi, maa ngi leen di jottali nuyoowu seen xarit, le bâtisseur, borom DER, borom Sénégal émergent, borom TER, borom BRT, borom financement yi, borom FONGIP, borom PUDC, borom PUMA, ki nga xam ni moo yokku salaire yi, wàññi njëg yi, ki nga xam ni moo defar Sénégal, mooy son excellence le président Macky Sall. Maa ngi leen di jottali nuyoom bu baax ak ngërëmam ak santam, waaye nuyoowu soxnaam Ajaratu Marième Faye Sall. Di ko gërëm bu baax moom tamit ci taxawaayam ci jigéenu FDR yi, ndax bàyyiwuñu benn yoon. Maa ngi leen di wax ni kii ma leen tuddal léegi muy président Macky Sall, pendant 2 ans dañ koo calomnier, pendant 2 ans dañ koo sosal, pendant 2 ans dañ koo jiiñ nga ni ko dafay cacher dette, dafay nëbb boru Sénégal. Tey Yàlla attañoo ña ko doon jiiñ, Yàlla attañoo ña ko doon sosal, Yàlla attañoo ña doon wax lu dul dëgg, ndax ñooñu ñoo ëlbatiwaat tey ni bet boobu amul, boru Sénégal kenn nëbb ko. Kon gàcce ngaalaama président Macky Sall. Kontaan nañu ci moom. Ñun nag loolu bett ñu, ndax mosuñoo sëgg fenn. Ku am leader bu liggéey lu mu liggéey ci dëkk bi, ñun duñu dox di sëgg, ñun Alliance pour la République. Moo tax ñooñu ko doon jiiñ, dañ leen di wax ni am nañu lu ñu jiiñante, ndax y a pas plus gros scandale que ASER. Scandale mënul rëy scandalu ASER. Scandale mënul gën a rëy suñu 8 milliards yi ministre de la Femme jël jox ko des émeutiers, des assassins, des pilleurs, ñi nga xam ne ñoo taal dëkk bi. Scandale gënu koo rëy. Kon ba tax na sàcc du dàqi sàcc. Nañu libéré suñu détenu politique yi, nañu libéré Pape Malick Ndour mi nga xam ni boobu ba tey mi ngi naan leen dette cachée amul, boobu ba tey mi ngi naan leen waxoo leen dëgg. Ñu énervé mer ni kii nañ ko xañ jant bi. Pape Malick Ndour moomu amatul place am prison, ndax ñooñu neewaat nañ ni dette bi kenn caché wu ko. Nañ ñu libéréel suñu frère Mamadou Gueye bu Pikine, amul place am foofu. Nañu libéré Aline Badara Ly, le maire de Koungheul, waaye nañu libéré Maodo Malick Mbaye, jàmbaaru Thiès googu. Ñi ngi wax tamit suñu frère doomu Géejawaay boobu di Lat Diop, bracelet électronique am amatul ci yoon. Ñi ngi wax ni Ismaïla Madior Fall nañu dindi bracelet électronique am. Li ma wax sànq lay waxaat, sàcc du dàqi sàcc. Mënuñu yor seen yu ne xenjang di tëj ay nit ñoo xamante ni defuñ lu liggéeyal réew mi. Leneen li may bëgg a wax mooy constitution bi ñu ngi koy waajal laalaat.
Dégg nañu tey ñu ne Abdou moo wax na ko, duma ci jaaraat, waaye Sénégal dafa am taarixu constitution. Boo ciy def réforme substantielle, réforme substantielle mooy luy ya changer xar kanamu constitution, da ngay delluwaat ca askan ba cax leen. Loolu référendum ngay def, waaye doo ñëw lëmbaaje constitution bi. Kon ñi ngi wax ni jigéeni FDR yi nee nañu constitution Sénégal bu ko kenn laal te laajoo askan bi nan nañ ko bëggee, maanaam ñu dem référendum. Constitution bi booy def réforme substantielle, noonu nga koy laalee. Leneen li ma bëgg a wax mooy jigéen ñi, dama leen di lancer appel. Nguur gi, ku leen xool ni ñuy jëfee xam ni faalewuñu jigéen. Nguur gi, ku leen xool ni ñuy jëfee xam ni joxuñu cër jigéen. Ministère de la femme amatul, ndanga ko tuddee neneen lu dul ministère de la femme. Kon ministère de la femme amul. Leneen li mooy faalewuñu jigéen. Ñoom ñoo doon xas jigéen ñi démb, ñoo leen di xas tey. Tey bu ñu gisee ñu naan am na ministre bu ñuy xas, ña leen doon xas démb ñoo leen doon xas tey. Suñu yoon nekk si ñun, dañ ñun ñëpp dañ ñu daan xas. Fii saaga nañ fi ku ne, xas nañ fi fu ku ne. Kon ñoom faalewuñu jigéen, ñoomu neen la, ñun suñu yoon nekku ci. Beneen bi mooy 31 ministre, 31 ministre la Sénégal am, ñett la ci jigéen doon. Kon ñooñu faalewuñu jigéen. Nañu fas suñu sër, laxasaayu, xam ni la gën la fi nekkoon amu fi. Dañ leen doon nax, dañ leen doon berne, dañ leen doon wax lu dul dëgg. Nañu àndandoo jëlee fi ñi fi nekk. Loolu nag ci élection locale yi lay njëkkee. Monsieur les leaders du FDR, dañoo bëgg jigéen ñi gérer le maximum de collectivité. Investir leen jigéen ñi, parce que bu mobiliser jotee, jigéen ñi ngeen di woo. Bu taxawaay jotee, jigéen ñi ngeen di woo. Bu tàcc jotee, jigéen ñi ngeen di woo. Jox leen cër jigéen ñi. Dajale bii ñu leen dajalee tey, amul benn structure FDR bu mën a dajale lii jigéen ñi dajale tey. Kon nañu gën a jox jigéen ñi cër, ñu gën a laxasaayu, gën a dëgëral suñu taxawaay. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di jéggalu. Merci.
Merci, madame le ministre. Délégation Mamadou Massali, délégation Abdoulaye Ndiaye ak délégation bu Ndar Ablaye Dieye ak délégation Saint-Louis Aminata Gaye. Ablaye Gueye, Aminata Gueye. Gaye la ñu bind nag, da ngaa jum bind Gaye. Aminata Gueye. Léegi dañu bëgg a jox parole bi ak honorable Mbéri Sylla bu Louga. Délégation mi ngi fi, ñu ngi nii toog. Honorable Momad Sow di Malaw, ñoom it ñu ngi fi. Ndeye Lucie Cissé, les femmes PIT. Honorable Ndeye Lucie Cissé. Léegi dañuy jox Angélique Manga. Ana Angélique? Moom mooy lire résolution bi.